Alors Mao, est-ce que tu as lu les journaux yu tey?
Ah non, pas Non.
Liiraguloo ah? Bon, d'accord, je vais faire appel à quelqu'un qui va t'aider à comprendre les journaux yu bind. Moom, c'est un grand revueur de presse. C'est-à-dire moom bu revuewul de presse, man revue de presse intéressé wu ma.
D'accord.
Li ñuy sant Yàlla nag mooy bu revue de presse rek nga xam ne revue de presse na.
Major de promotion.
Moom day jël li journaux yi bind, mu revue ko.
Naan ko mu jeex.
Voilà.
Ah.
Du ci yokk masi, du ci yokk poobar, xeexu ci, xuloowu ci. Day jël lii rek daal di koy revue comme ça kii seetaan mën a comprendre.
Liir ko.
Même quand tu ne parles pas français, tu peux comprendre li Soleil bind. Xam nga léegi journaux yëpp Soleil la ñu koy woowee. Même l'Observateur, on dit dama jëlal ma Soleil.
Jëlal ma Soleil.
Ban Soleil? L'Observateur. Loolu moo tax Sénégal neex. Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ciy àndal, il est en train de se maquiller de l'autre côté. Est-ce que mën nañu ko wane dañu koy càpp càppal càpp càpp càppalee sax ma xool ndax Yacine mu ngi koy defar. Mahmoud, pare nga?
Ñuy kaay ak micro.
Looy takk sa jaaro? Ok, dañ ko bàyyi mu takk micro. C'est bien à faire ce que tu veux, porte tes lunettes, takkal sa jaaro, defal parfum parce que yaa ngi xeeñ télé.
Lunettes yi yow.
Bu la neexee sax nga diw say tuñ karité mu xaw a tooy tuuti.
Kon maa ngi
Yooyu da ciy baax. Ñun buñ dee génn télé dañuy ruuju.
Pape.
Xam nga diw sa tuñ mooy ruuju.
Pape.
Waa Mahmoud.
Ak toccamiku.
Waa kay, ak def tuuti parfum pour mën a xeeñ.
Kon maa ngi feeñ nii.
Bu baax.
Ah.
Yaa ngi en direct.
Da ay ca léegi.
Na nga doxale?
Dama doxale woon démb rek.
Xëy di wax.
Aucun changement.
Démb la woon di dimanche ah.
Waaw, moo
Ni nga doxalee démb bokkul ak ni nga doxalee tey ah.
Yaakaar nga ko?
Ah oui, je te promets ah.
Ah.
Mais samedi toj nga lii Kouthia naan si njëli si njëli sa yaay mu ngi toj cuisine bi, waaye keroog samedi toj nga plage ba.
Déedéet, waxe woo ko woon noonu de. Toj nañu plage bi.
Waaye sa pànca boobu gosol xanaa da nga koo am wala da nga koo donn?
Toj nañu plage bi, Pape.
Yow yaa toj plage bi.
Yow yaa toj plage, Pape, yow mii la affaire bi yow la wala alaaji yow la.
Alaaji moom wax la ma yóbbu la alaaji wala.
Pape, yaa ci des.
Alaaji doo gor. Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kay ñu ji noonu la ñu ko indee mu di Observateur, jàngat bu mu def jëm ci njiitu réew mi Macky Sall ak ña mu doon àndal démb ak bërki démb. Observateur moo gis loole. La mu ca gis moo di am na ci ñoo xamante ne daal ci gàttal jën yi ko tëy woon mu di les plier ña ngay roñu di dem benn benn li leen di yóbbu. En tout cas am nañu ci journal bi indi ne bu weesoo Aminata Touré mi nga xamante ne dem na, Alioune Badara Cissé mi nga xam ne day dem ak a toog. Ci biir yéenekaay bi dikk nañu ci ki nga xam ne moo di Moubarak Lo mi dem. Ci biir yéenekaay bi dikk nañu ci ki nga xam ne moo di Mahmoud Saleh mi dem. Ci biir yéenekaay bi dikk nañ ci ak keneen ak keneen koo xamante ne ji dañu nekkoon ci wetu njiitu réew mi, jege woon ko lool te jógee nañ fa. Yéenekaay bi di Observateur def ci gëstu bu yaa jéem a xam ñooñe nga xamante ne ji ñooy dem, ana lan moo leen di yóbbu. Ba tey ci ñi nga xamante ne ji ñoo nekk njiitu réew mi Macky Sall tey dem, Grand Place nañu am na ci koo xamante ne ji bu demul diggante boobee neexatul, mu di kan? Mahmoud Saleh. Yéenekaay bi nañu fa muy mujjee ak Macky Sall du doon rafet, ndax Mahmoud Saleh jàppale na téléphone ba ñu ko joxoon ligne ba waa ji nee nañu delloo nañu ko waa présidence. Oto di ba ñu ko joxoon mu ci liggéey mu di véhicule de fonction, Grand Place nee nañu delloo nañu ko waa présidence. Loolu lépp ngir rek daal di wane diggante Macky Sall ak Mahmoud Saleh diggante ba neexatul. Walfadjri moom it xëyu ko yàq fenn, dafa dem xoole ñi nekk ci cabinet njiitu réew mi ak lay tax ñuy démissionné. Yéenekaay bi dem ca ba jeex, lu ca nekk mu seet ko, xalaat ko, gis ko, doore ko ca Jacques Diouf ma ca nekkoon dem, Moubarak Lo ma fa nekkoon ca dem, ak ki nga xamante ne ji moo di maître Doudou Ndoye ma fa nekkoon ca dem ca cabinet président, kii ci mujj di Mahmoud Saleh mi waaj a dem. Yéenekaay bi di laaj ndax du Macky Sall moom munta def ak i intellectuel. En tout cas li leer ba leer mooy gaayam yi ñi ngi dem, ca ña demoon am na koy waaj a dellu si. Xibaar baa ngi ci Enquête yéenekaay, ñu gisee ko nii Pape Cheikh Diallo, mu di Aminata Touré, retrouvailles en vue. Lii la journal bi gis, ndax Macky Sall ak Aminata Touré waxtaan nañ ci téléphone lu yàgg, waxtaan lu yàgg. Yéen kaay bi nañ li tax waxtaan wooyee mën na nekk nag ñu jege lool njiitu réew mi, ñoom ñoo lijjanti loolee. Te njiitu réew mi am na ñeneen ñoo xamante ne ji mi ngi leen di jéem a xool ngir seet noo xamante ne ji danañ ko doxalee ba yëf yi doon loo dana jaar yoon ba daal ak juboo mën a am ci seen diggante ñoom kàngami parti boobile. Ñu ay des ba léegi ci ki nga xamante ne ji moo di njiitu réew Macky Sall ak ñi muy wër di gisal. Direct Info nii la ca dikkee. Yéen kaay bi xëy ñu xamale lu aju ci benn projet institution bancaire ngir accompagner programme plan Sénégal émergent. Macky Sall gisee waan na ak Mamadou Seck, joxante nañu loxo ñoom ñaari ñi ngi nii. Yéen kaay bi nañu nag li ñu bëgg daal moo di plan Sénégal émergent ñu gunge ko ba mu dox. Ñu dox wutali wàllu njàng mi ak Le Soleil mi xëy dikk ñun. Le Soleil nekkul ci yéen kaay ñu amandoo. En tout cas ci wàllu njàng mi la wax moom Le Soleil, lu aju ci gise bi nga xamante ne ji dox na ci diggante njiitu réew Macky Sall ak étudiants yi ak la Macky Sall bëgg ci ñoom. Populaire nañu la mu bëgg ci ñoom moo di li Macky Sall nee na dina génn takk day ci fi nga xamante ne ji foofee la ñu nekk, mu di kon ci diwaanu université Cheikh.
Anta Diop bu Ndakaaru. Tey dinañu tabax yeneen ñaari université yoo xamante ne ji capacité d'accueil bi toll na ci 6000 étudiants. Loolee yéenekaay bi moom moo ko wax. Ba noppi nag wax na ñoom étudiants yi li nga xamante ne ji loolu lay xaar ci ñoom. La ñuy xaar ci moom jiitu réew mi, laas nañu moo di lu aju ci faatu Bassirou Faye, ñu amal enquête ba. Yéenekaay bi di laas ñëw na ci ni nga xamante ne ji noonee la ñu ci def ak Macky Sall la mu ci wax. Nee na du protéger benn criminel. Waxi Macky Sall la ci xët mu njëkku journal bii di laas. Le Quotidien moom it xëy ci dellu siwaat ak lu aju ci police bi ñu ci joxar baram tuuma ci faatu Bassirou Faye. Yéenekaay bi nañu enquête ba bi waa DIC di def, témoignage étudiants yi, témoignage policiers yi nekkoon ci université ba ak expert balistique beeg li mu gis, en tout cas li leer ba leer moo di Bassirou Faye balu fetal bi ñu ko dóor mi ngi jóge kon ci waa police. Loolee yéenekaay bi moo ko gis. Ma dem ci Libération ak Tahibou Ndiaye, njiital CARAS la woon, war a jano ak répression enrichissement illicite. La ca bees moo di moom Tahibou Ndiaye, bu njëkkoon 8 milliards lañ doon wax ci wàllu bien mal acquis, journal bi lañu léegi mën nga ca 3 milliards 900 millions. Loolee lay lijjanti ay appartement, benn ca Fès ga ca Maroc, benn ca Almadi. Gars yi teg nañu ko loxo. Caatam mu jigéen, journal bi nañ doonañ ko ci tudd, waaye mujj na am kon li nga xamante ne ji moo di non lieu total ci moomi le mbir. Dem ci sunu lamb, jeexalee fa ak li nga xamante ne ji moo di combat yi nga xam ne amateurs yi ñoo ngi koy xaar. Yéen kaay bi noonu yii dana neex amateurs yi bu dee am na. Bokk na ci Siteu Tyson 2, bokk na ci Gris 2 Ablaye Ndiaye, bokk na ci Diène Kairé Bathie Seras, bokk na ci Boy Bawal ak Thiat. Beneen combat boo xamante ne ji amateurs yi gëmuñu gaa ko gis mooy combat kii di Guy gi. Guy gi ak kan? Boy Niang. Ndax Boy Niang nee na bu dee Ama Baldé daal bëgg na revanche, noppi naa ngir accorder ko ko, ci moom la des. Waaye ki ci des nag mu di Boy Niang, Guy gi nee na du bëre ak moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax moo fi taxaw ne ab dof la. Comme dof laa nag, na fi bàyyi dof yi te dem bëri jéeg nit ñi. Loolu waxu Guy gi la, Pape Cheikh.
Man de du sama yoon nekku ci.
Ah.
Man xuloo maag mbëri fajar, yow da ngaa bëgg ay wax.
Pape, lii lu mu?
Xanaa sëgg rek jaay Michael Jackson. Boo xefee sax ma defal la mën wokk bi.
Defal waay.
Defal ma xool.
N'est-ce pas que c'est mën wokk?
Waaw.
Waaye beneen bi bii mooy
Non, gisuma plan bi.
Ah ok, bii nii nga bëgg. C'est vrai que Michael il dansait comme ça. Feccee na nii ba.
Mais entre nous, xam nga lu ko rey?
Waaw.
Tooy.
Ah.
Tooy.
Lan ci?
Tooy, tooy Michael tooy moo ko rey.
Da ngaa tooy. Ah, tooy moo ko rey.
Waaw.
C'est vrai ah.
C'est vrai.
Fecc bi dafa metti de. Et puis da ko doon def ay presque 2 heures.
C'est-à-dire ñaar quoi, ñaar la ñu wax.
Ah.
Tooy ak yére yu xat.
Tooy ak yére. Bon, après moom il était souple là. Mais je sais qu'il faisait tout le temps comme ça.
Pape, ba suba, dégg nga.
Ok, à demain, voilà.